Muntaxa Mbàkke def na nga def, mu def la nam la def. Nga dem kër Maam Alaaji Maalik, mu def la nam la def. Nga dem kër Maam Baye, def kër Maam Baye Ñas. Waroo tiit dara, war a rogal dara, ndax Sëriñ Bamba cof ko bëgg ko rek dafa doon jar lu ne, rawatina boole ko moom Alaaji Malick Si. Kon tubaarkàlla, sëñ Modou Fall, occasion la fii, fii laa la koy waxee. Yàlla yàlla laf ca tubaarkàlla à suivre.
Nuyu Madoune Diouf, di nuyu sa waay.
Babacar.
Babacar, maa ngi leen di ziar bu baax. Da nga wax léegi loo njëkk a wax muy Lat Diop.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla génne fa mu nekk. Lat doomu Géejawaay la, sunu nit la. Waajuram wàññeeku, ñu war faa teew. Métti na trop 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 trop, métti fa métti fa yem, métti yem, waaye ñoo ngi koy jàll Sénégal.
Ci ginnaawam la waajuram nelaw.
Billaahi wallaahi taalaahi, démb man waaw.
Li xew ci réew mi lu mu doon?
Démb laa ko yëg man, ci bi ci guddi laa ko yëg. Revue de corps ba nii fa laa bëggoon dem, ñu dem fee nekk du fii. Di ko jaale Sénégal yëpp, den ko jaale ndax la doomu Géejawaay la, doomu Sénégal la, mu nekk njariñ ci réew mi, nekk njariñ ci Géejawaay. Ñoo ngi koy jaale ñëpp, di ko jaale ñëpp vraiment, di ko ñaanal papaam jooju, Yàlla na ko dëddoo jàmm, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, voilà.
Mais arrestation bi, bi nga ko déggee, lan nga yëg?
Waa.
Automatiquement.
Am lu ma metti, am lu ma naqari, waaye nag lépp xam nga dafa am lu ci laxasu, ndax sunu jamono ji moo toll foofu.
Mais citoyen nga, porte parole nga.
Waaw.
Macha Allah, co macha Allah, ku ne xam ne ni yaay le monument de Guédiawaye, sañ ngaa laaj autorité yi, ñaan leen. Lan ngay wax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
Moom la fi Yàlla teg.
Ak président Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko. Keroog ba ma demee dik di seeti Lat Diop, dama ko gis, sama yaram dafa daw, sama yaram dafa daw. Maa ngi ñaan président monsieur le Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, di leen ñaan njëkk ak teranga, solennellement, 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 ñu bàyyil ñu Lat Diop, ñu bàyyi ko. Loolu daal la ñuy ñaan Yàlla. Fekkee dafa am leneen lu ci rax lu dul wàllu politique, ñoo ñuy ñaan solennellement ñu bàyyi ko.
Mais ñoom nee nan affaire yi du ci ñoom, mais xëy na rapport yee ko épinglé.
Yenn rapport?
Lu nu wax.
Non, non, yow laa waxal.
Lu nu wax, damay laaj.
May ma tuuti, may déglu ma, gis nga yow.
Damay laaj.
Waa, dama la affaire rapport amu fi. Dañuy ñaan solennellement daal, solennellement la ñuy ñaan, ndax tey ba nu téye Ousmane Sonko, man taxaw naa ñaan. Barki Serigne Fallou Mbacké, taxaw naa ñaan ko.
Maa la invité Lutte TV nga ko.
Waaw, ma taxaw ñaan. Tey jii nag suñu jàppee suñu nit, téye ko mu nekk ci loxo yoon, am nañ droit ñaan. Ba pare tey waajuram làqu, solennellement ñoo ngi ñaan njëkk ak teranga la ñuy ñaan monsieur le président Diakhar Diomaye Faye at premier ministre Ousmane Sonko. Waaw, bi ñu téye Ousmane Sonko, man damaa taxoon ñaan président Macky Sall pour ñu bàyyi ko. Kon nag lii su amee tey, am na droit ñaan ñu bàyyi ñu Lat Diop. Te su ma tey waajur.
Mais saaga yi ñu fi déggoon ay jamono.
Yot saaga.
Ñu ni dañ koy yëkkati dafa da déglu.
Dama lay xool booy, dimbali ma.
Waaw, mais
Non, dama lay wax, bu ma xool booy fii xool.
Mais damay laaj, damay laaj.
Non, dama lay wax, bàyyi sa li nga xool.
Damay laaj.
Booy, affaire saytaane yi bëgguma ko.
Damay laaj.
Waaw, dama lay wax boobu, bëgguma affaire défaillant yi. Waaw, dama Ñun daal loolu la ñuy wax, dañuy ñaan solennellement ñu bàyyi ñu Lat Diop te Yàlla tax, surtout waajuram gaa, waajuram dafa làqu, waajuram dafa làqu.
La dëgg.
Voilà, léegi ñaareel bi nga Balla Gaye du tudd.
Waaw, tudde ko Abdou Aziz Aly Ndiaye.
May ma tuuti. Non, yow c'est que xam nga benn affaire moo lay affaire saytaane ngay def te bëgguma yii. Balla Gaye li mu def juumul. Balla Gaye li mu def juumul.
Yow ku la laaj nga ne ko seytaane nga, réew mépp mën noo nekk seytaane.
Yow de yaay papaay saytaane. Balla Gaye li mu def juumul, ndax li mébatoon na ko bu yàgg, tuddee Aziz Ndiaye doom, ndax Aziz fi mu ko toll la ak fi mu ko taxawoo la. Aziz mat na ko baay, jëfe na ko jëfi baay, mag kilifa lépp. Kon nag tey Balla Gaye su defee lii juumul, te mébatoon na ko bu yàgg. Sunu doom ji ñu jël tey tuddee ko Abdou Aziz Ndiaye, dal nañ dund ñun ba dem di ko ñaanali soxna. Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi te may ñu wér, ndax tey jii bis bii de dafa am lu may fàttali. Tey ba ma jëlee sama doom tuddee ko Balla Gaye, sama xel dafa dem ci tey, ndax tey Balla Gaye ba nee tifli ci doom ji, tuddee ko Abdou Aziz Ndiaye, dafa tuur xéewal.
Yow loolu la jooy.
Waaw, non.
Non, liiru jooyul ba léegi, ba tey jooyul.
Dama ne non, da nga may déglu, dama ne.
Tey jooyoo.
Waaw, da nga may déglu.
Tey jooyoo.
Yow da nga bëri wax. Ah mais non, da ngay teey. Dama ne sama xel dafa dem ci bis bu may jël sama doom di ko tuddee Balla Gaye. Tey loolu Balla Gaye def nii, dafa am sama xel dafa dem foofu. Ñaareel ba, sama xel dem ci ba ma jëlee sama doom tuddee ko Modou Dieye Sène, ndax nit ku ne sa nit nga am, nit ku ne sa nit nga am. Ay Aziz at ji Aziz at Balla du tey, yàgg na.
Mais dégg naa dañ koo jaxaseeg Dieye Sène léegi.
Non, non, Dieye kenn mënu maa jaxaseeg moom.
Ana wal baya? Ana wal baya?
Boy yow, boy, boy, bàyyi ma waay, boy, affaire saytaane bëgguma ko waay, boy. Ah non, ça arrête waay.
Ana wal baya?
Madou, merci.
Wala Baya.
Baax na Madou, merci, jërëjëf. Bàyyi sa li ngay def waay gars.
Dañuy ñëw indi fulla ak fayda ak jom. Loolu dañ koy roy si ñoom, jom jooju muy bëre waale ak fulla ak fayda boobu dañ koy roy ci moom.
Mu xewle, ay mbokkam teew, ay xaritam ak ay soppeem. Cool yi nag bëri woon na ci li nga xamante ne mooy digganteem ak rakkam. Gis nañ fi ki nga xamante ne mooy Sa Thiès. Tey jii yooyu lan lañ ci mën a jàngat ak ñii ñi nga xamante ni doon nañ wax ci coowal mag ak rakk?
Waaw, comme li ma si wax rek keroog waxoon naa ko ci. Gis nga diggante mag ak rakk ko ñoo xam ne ñoo bokk benn yaay benn papa, kenn waru see dugg ba si wax lenn lu rafet. Nañ ci rafetal. Mi ngi mel ne diggante jëkkër ak jabar rek, boo si wax wax si lu rafet. Xam nga li ma la wax, ñoo bokk seen ndey, ñoo bokk seen baay. Sa Thiès mook Balla Gaye ñoo bokk ndey ak baay. Liñ ciy wax mooy lu rafet, ñoom ñaar amuñu problème. Te gis nga nit kër yëpp des fois nga gis moom ay kii jàppal bàyyil, bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Des fois bëñ day laal làmmiñ, day metti te da ngay muñ. Noonu la demee nag. Léegi ñoom ñaar ay mag rax lañ, ay xarit lañ. Sa Thiès ñëw na teewal magam, muy lu rafet. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, ñu sax si jàmm, dëkk si jàmm. Loolu lañ leen di ñaanal.
Mais Guédiawaye à chaque fois mois bi bu coow amee, beneen mois bi coow am, loolu lan la?
Coow comme Guédiawaye ban coow? Yan coow?
Ay Rumeur ak yooyu.
Non, rumeur fan fépp la am, du Guédiawaye kese. Rumeur moom fépp la am.
Buñ jógee ci lii dal ci lee.
Non, Guédiawaye c'est que des fois nag coow li mënut a ñàkk, ndax Guédiawaye leader yi fi nekk ñoo bëri.
Dëgg la.
Bëri na ay mbëri mag, bëri na ay.
Am na solo, maa ngi lay jaajëfal.
Kontaan naa bu baax a baax.
Le grand champion, maa ngi lay ziar. Ci loo nekk?
Sant si.
Mais sa sañse baax na de.
Ampleur moo fi jaar.
Ampleur moo jaar.
Moo fi jaar, waaw. Jënd ko mu jot loolu, boole ko xaalis bari na ma demal ñëw. Demal ñëw lu xam nga. Moo tax ñu sol ko sama rafet ñëw ñëwal ko incha allah.
Mbégte mi nan ngeen koy dundee?
Waaw, sant Yàlla rek, xam nga bisu mbégte moom say nit ngay gis ak say xarit ak say bokk, say am di jàmm. Waaw, moo tax ñun fii ñoo fi war a njëkk, ñoo fi war a mujj. Parce que ki xewle moo tax quoi, day suñu lépp. Waaw, bañu ñu dara quoi. Lépp lu ñu bëgg rek mu ngi si quoi. Moo tax bis bi suñu si ñëwee ak feere lañ si ñëwee, mën nañoo yenn, mën nañoo fanaan incha allah. Waaw, incha allah.
Mais ki ñu tuddee doom bi, Aziz Ndiaye.
Waaw, loolu kenn du na gulet parce que nit moom ànd bu rafet te dëggu. Ko xamante boo soxlaa mu fàttay soxlaam ne si yow, di xëy si yow, di gonte tey kilifa amul loolu loo ko mën a fayee lu lii rek. Waaw, parce que ànd Aziz ak Balla yàgg nañoo ànd, dégg nañ lu ne nag ñoom ñaar seen ànd bi. Waaw, kii lii, kii lii, ba Yàlla day dox tey Balla am tout tànk tuddee ko Aziz Ndiaye, loolu kenn na gulet quoi, ndax lu rafet la.
Sa diggante ak Balla Gaye tey jii loo ma ci mën a wax?
Waaw, Balla Gaye moom day nit ku ñàkk ñaan, nit ku baax koo xam ne dafa am yërmande ci nit, bëgg ko respecté. Waaw, moom dafa bëgg ko respecté quoi, bëgg ko nitee. Waaw, boo defee noonu nag moom rey nga ko, parce que moom day nit ko xam ne bëggul ku bëri caaxaan quoi, kuy foo wala kuy déconné quoi. Mais boo nekkee nit am mental fort rek, moom da lay bëgg te day def ni boppam. Waaw, moom du ànd ànd xale quoi, day ànd ak yow comme boppam, fi mu teg boppam la lay teg, li mu def boppam la lay def. Moo tax ñu sawar, bu soxlaa ñu fàtte suñu soxla, bu bëggee ñu fàtte lépp luñ bëgg ngir bëgg-bëggam.
Lan nga dul fàtte sa diggante ak moom, loo xamante ni dund nga ko ak moom ci lu neex?
Non, li neex moom, li ma sama dund ak moom si lu neex bari na, métti métti kay moo bëgg. Wax dëgg Yàlla, li ma dund ak moom si neex moom, soo doon wax duma fi jógee quoi, franchement, wax dëgg Yàlla.
Malgré coow yi fi am yëpp, xam nga Balla Gaye Sa Thiès, affaire yooyu, ñu gis ki nga xamante ne mooy Sa Thiès teew na, macha allah, mu nekkoon loo xamante ni dañ ko doon xaar, gis nañ ko tey. Lan nga ñu mën a wax ci diggante mag ak rek?
Waaw, xam nga loolu moom ñi xamul ñoo xamul la, ndax ñaa ñu bokk ndey ak baay ma ku si wax da nga see wax loo xam wala ma noppi, te nopp gi sax day gën, parce que ñun ñëpp ku dem suñu kër yi am nga fa sa rakk wala sama boo amal problème, xam nga te da ngeen ko gérer. Mais lii tey problème bi amoon, yaakaar naa Sa Thiès du fi ñëw tey. Xam nga moo tax nit ñi war a def ndànk, xam ne nit day am hygiène de vie, tey mu changé vie nekk si lii, soo mu changé vie nekk si lee. Mais bu ne boo gisul nit si ginnaaw ni rek nga ne dañoo xuloo wala dañoo bàyyi wala dañoo am ay problème, yaakaar naa problème bi amoon tey kenn du gis Sa Thiès, waaw.
Macha allah, doo dem te duma la laaj ba tey ci ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2. Gis nañ bu mu bëree Tapha Tine ba tey gisuñu combat am taxaw na. Ñoo ngi dégg tamit combat am ak ki nga xamante ne mooy Siteu dafa taxaw, tax mën nga ñu sooy indi ay leeral?
Non, combat am Siteu taxawul. Siteu mënut a nekk si contrat de bëre ak Modou Lo, Balla Gaye di ko jël. Balla Gaye mi ngi toog di xaar quoi, parce que adversaire daanaka ñëpp am nañ combat ñu war a bëreel. Moo tax yàqamtuwul, parce que Balla Gaye combat événement la, fin saison lay bëre. Mën na xaar ba laa ngi tas, incha allah ñu jox si combat mu bëre, moom pare na pour ñëpp.
Mais mën nga jël, mën na jël beneen avance.
Non, mën na jël avance, mais nii pour mu jël avance, adversaire ban lay jël?
Mu xaar Siteu ak Modou Lo.
Waaw, moom lay xaar ak wala keneen ak keneen ku pare rek. Boo ñaa ngi fi Reug Reug dañuy bëri 1er janvier, ñaari la bu tas, incha allah mën na si am adversaire.
Ok, Siteu Modou Lo noo ko gisee?
Ah, lamb la bu neex, lamb la bu neex, mais lamb surprise mën na si am, parce que tamit Siteu, gars yi xeeb nañ ko trop, mais ko xeeb xal mën naa lakk sa daay, waaw.
Ban sens la am ci làmb ji moom Siteu?
Ñëw dëggal boppam, parce que xale la quoi. Bi ñoom Modou Lo toll fi ak Balla Gaye, dañoo dëggaloon seen bopp si kanam mag ñi. Bu ko kenn gëm la ko Modou Lo moo ko mën ba muy ruux wala muy dellu ginnaaw wala muy def bëri ñàkk fayda. Dañoo dëggal boppam, lu ko Yàlla may mu jël.
Gëm nga ni Siteu mën na diriger Modou Lo?
Bien sûr, mën na ko daan bu baax, mën na ko duma sax daan ko. Lamb la quoi, lamb ku xamul lamb la yaa mënta nekk, mais lamb lu ne mën na ne. Waaw, ku xas ba jël sa avance moom mën na laa daan. Modou Lo mën na ko daan comme ñëpp. Modou Lo daan si Siteu du surprise, mais Siteu daan na Modou Lo mooy surprise, te loolu mën na am.
Modou Lo lan la mën a moytu si Siteu?
Modou Lo man dama ko moytuloo dara. Ni mu daan bëree te moytu laa rëpp, bu rëppee rëppam boobu su ko Siteu njotee mën naa bañ a jógaat.
Gëm nga ni combat bi dina gaaw?
Combat bi du gaaw noonu nag, waaw, déedéet.
Mais bu gaawee, avantage kan la?
Modou Lo.
Lu tax Modou Lo?
Non, parce que Modou Lo mën na ñëw balaa Siteu nekk si làmb ji, mu fa lañ fa ñëw ko daan ko, mais bu Siteu xasee ba nekk si biir géew bi, comme combat la dëgër du neex a daan.
Ñoom ñaar xeex.
Non, xeex Modou Lo la gën a arrangé.
Lu wax loolu?
Non, parce que Modou Lo moo gën a gaaw xeex quoi. Siteu benn loxo rek lay xeex gauche, te Modou Lo day xeexee gauche droite, sëgg sëgg dóor, te bu la ëppee bu la koree moom làmb jeex na.
Waaw. Bu ñu nee rungum daye jàppante ñoom ñaar ku si nekk.
Jàppante avantage Siteu la. Sëq ngemb ko sëq gañ a taxaw, loolu mooy avantage Siteu ci làmb ji. Waaw, moo ko sut.
Fu gars yi toll?
Gars yi ñu ngi wax samay combat, xam naa bi fii ay fan rek incha Allah.
Dinaa ndigal day defar ba mu baax door a jël.
Non, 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 tout ça man nit ñi ku pare ba pare naa pour bëre moom.
Gaa yaa ngi yëngal diir yi de.
Waaw, yaa ma gën a xam, ñu ngi fi daal ñun pour ñëpp.
Macha Allah, maa ngi lay kontaan.
Taw feex tey seen ñoo.